Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak alaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaaxira. Ñu ngi nuyuwaat soppe Almisbaax yépp, ku lim juum, di bég lool ci ni ngeen di toppe ak ñun jotaay bi, di leen ndokkeelaat ci bis bu tedd bi nga xamante ne mooy bisu aljuma, di sayyidul ayyaam. Ñaan borom bi mu nangul ñu jaamu yiñ ciy def yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc, waaye yombalal ñu bañ mën a bokk ci ñi nga xam ne dañ koy taxawee na mu gën a ware. Maa ngi doon waxtaane lenn ci wird yi, te mooy dog yi nga xamante ne nit ki dana ko def ngir gën a jege boroomam subhaanahu wa taala, te loolu bokk ci li nga xamante ne mooy naafile yi. Loolu bokk ci li nga xam ne mooy naafile yi nga xam ne dañ ciy bàyyiwaale xel. Di siyaare bu baax a baax soppee Almisbaax yépp, di ci beral ab nuyoo suñu xarit, suñu wëllëre, suñu sëriñ, sëriñ Baara Mbàkke moom sëñ Moodu Faati Xari, di wëllërew jotaay bi, di ànd ak moom. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam soxna Daba Jaane, soxna Alimatu Géy, soxna maam Xawa Mbàkke. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax soppee Almisbaax yépp, ku lim juum, waaye léeg-léeg rek ma am ñu ma ci tànn jot li leen ay nuyoo ngir wone ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi. Ñun itam ñoo ngi leen di bàyyi xel ni ngeen ñuy bàyyee xel. Yal nañ dajee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, waaye dajeeg tawféexam ci lu nëbbu ak lu feeñ. Maa ngi doon waxtaane yi aju ci naafile yi ngay def mu di la may tiyaaba, boroom xam-xam yi di ko tudde wird wala ay awraat, te baat bi day dellu rek ci ki nga xam ne daa yor ab gojam, yor poleem ak baagam, dem ca teen ba di wëgg ngir amum ndox. Jumtukaay yooyu mu yor mooy xeeti tur yi muy wird wala yi nga xamante ne moom lay def yépp. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci jullik suba lu am solo, di waxtu yi ñu nekk ak yi nga xam ne moo ci aju. Yonent bi nee na koo xam ne dafa jàpp jóg dem ca jàkk ja ngir julli ji, borom bi subhaanahu wa taala dana ko defal jéego bu mu jéggi, mu bindal ko ca yiw wu bari, Sippil ko ca bàkkaar yu bari, te wenn yi wu ne dañ koy ful bam tolloog 10. Bu sëlmalee ci julli ga, toog di jaamu boroomam ba jant bi fenk, ñu bindal ko fepp karawam wu ne ci yaramam wu ne aw yiw, yiw wu ne tolloog aj guñ nangu. Su fekkente ne julli na ñaari rakkaa ci waxtu yoor yoor, ñu bindal ko ci rakka bu ne ay junni junni yiw. Loolu nekk yoo xamante ne ay naafile yoo xam ne dafa ñëw, waaye liñ ciy jànge mooy teel a dem ca jàkka ja ndeke ak jotaay ba nga fay toog, borom bi subhaanahu wa taala da ciy bindal nit ki tiyaaba ju baree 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 bare. Nga xam ne julli gi tiyaaba la, dem gi jaam bi dem ca jàkka ja julli gi tiyaaba la, ak yi nga xam ne moo ci aju yépp ci yoo xam ne ay tiyaaba la. Ñi nga xam ne ñooy asalafu saalix, maanaam mag ñu baax ñi, buñ ko waxee rek loolu lañ ci jublu. Loolu daa bokkoon ci seen aada, maanaam di dugg ci jàkka ji lu jiitu fajar di jot, teel a yeewu rek, teel a yeewu, teel a yeewu njël ci aada yi nit ñu baax ñi la bokkoon. Magi démb dañ koo fonkoon lool. Ñi ngi nettali jenn waay ca taabiina ya, dafa ñëw ci jumaa ji lu jiitu jullik fajar, daje fa ak ki nga xam ne mooy Abi Hurayra wala Aba Hurayra radiyallahu anhu, mu jiitu ko. Waaye lam ko ca tegal mooy bégal, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne suñ boroom dig na aw yiwu baree baree bare ñi nga xam ne dañuy teel a yeewu. Daan na wax ne yàlla na yàlla defal barke ñi nga xam ne dañuy teel a xëy. Teel a xëy barke da cee nekk, teel a xëy barke da cee nekk. Mag ñi dañ la ko daan yare, di la wax ne la wërsëg yi suba teel lañ koy séddale, boo nelawee ba wërsëg yi jeex amatul njariñ. Waaye koo xam ne ngay nelaw ba jant bi fenk ba tàng jër nga door a jóg, bokkut ci am yitte, bokkut ci am yitte. Am yitte dëgg sa diggante ak sa boroom subhaanahu wa taala, waxtu njël wi dala du fekk ci biir mbalaan mi wala yi ko jege, da ngay jaayante ba teel a jóg. Yiy dox sa diggante ak teel a yeewu yépp it nga teel a xeex ak moom ba teel a yeewu wala teel a jóg yomb la. Bokk na ca teel a tëdd, ndax guddee tëdd ba noppi bëgg a teel a jóg mën naa jafe. Teel a tàqalikook téléphone yi ak télé yi ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Waaye nag xeex ak sa bakkan ba not ko, ndax fi mu ne léeg-léeg nga gis kook danaan mënumaa teel a jóg, waaye bu waroon a fajaru tukki dana régler ay réveem, dana yeewu sangu, waxtu wam war a tukki it dana fexe ba génn tukki. Yitte jum am war koo doxee rek dana ko def. Noonu itam lay yitte woo boroomam subhaanahu wa taala ci waxtu yi nga xamante ne mooy waxtu njël. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari rakkay fajar yiw wi ci nekk moo ëpp àdduna ak li ci biiram. Bu yamoon ci lool rek mu doy sëkk ngir nit ki war a yitte woo teel a jóg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu ñaan daan na def su noppee ci ak julli, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam julli ci boppam, allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad, ba julli googu jeex, mooy salaatul ibrahimiya. Boo ko mënut nanga ko fexee jàng. Boo demee ci ku la gën a jege ci nitu daara yi rek, boo nee salaatul ibrahimiya mu jàngal la ko, fexe ba nga man ko. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil aalamiina innaka hamidun majid. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na def bu sëlmalee ci julli it jàng ñaan gi di wax allahumma anta salaamu wa minka salaamu wa ilayka yacuudu salaamu xayyinaa rabbana bissalaam wa adxilnaa daara salaam tabaarakta yaa zal jalaali wal ikraam. Daan na ko def. Am na beneen boo gënoon a miin, mook bii ñoo bokk nettali rek, ñoo bokkut ci siixa yi, moo tax bii ñëwee nii. Daan na def itam buy ñaan ginnaaw bi mu jullee ba noppi di wax subhaana rabbiyal aliyil a'la alwahhab laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa alxayyu laa yamuutu Bi yadihi al xayr wa huwa ala kulli shay'in xadir. Laa ilaha illa allah ahlu nihmati wal fadli walshanaa'i alxasan. Laa ilaha illa allah wala naxbudu illa iyaa muxlisiina lahu ddiin walaw kariha al kaafiruun. Ki ñu wax ne la na nga teel a jóg, na nga toog ca jàkka ja ab diir, na nga teel a waajal ngir jóg jaamu yàlla. Doo bu jógee bëgg a toog di xoole te deful dara, amul benn programme, day metti ci moom. Waaye boo amee benn programme, waxtu woowu doo ko neenal. Benn nga ubbi sa kaamilub alxuraan di jàng, benn nga wut ab dog ci dog yi ñuy wax di jàng. Moo xam da ngay jël laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa xayu laa yamuutu bi yadihi al xayr wa huwa ala kulli shay'in xadir. Nga def 100 yoon wala nga def lim bu la soob. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def, digle na itam ñu di ko def ci waxtu njël wi ñu nekk. Naka noonu subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Moom itam ci bàkk borom bi subhaanahu wa taala la bokk. Dañ koy tudde sax baaxiyaatu saalihaat. Ci waxtu wi nga toogee di wétlikoo sa borom subhaanahu wa taala, bëgg a def say awraat, benn ngi noonu ci dog yooyu. Naka noonu boo toogoon di wax subuhun quduusun rabbul malaikati war ruux, moom itam noonu lay mel. Xadis la boo xam ne sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko wax, daan na ko wax sax ci ay rukoom. Naka noonu astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa asaluhu tawba wala wa atubu ilayhi. Naka noonu itam boo toogee di ko wax, yaa ngi def istixfaar ci waxtu njël wi, mu nekk lu am njariñ. Naka noonu boo toogee di wax allahumma la maania lima axtayta wala muxti lima manaxta wala yanfau zal jëdd minkal jëdd, yaa ngi bàkk borom bi subhaanahu wa taala, yaa ngi def ay ñaan ci waxtu woowu. Te li yi may wax ni yëpp ay xadis la yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Naka noonu ci waxtu woowu boo toogee di bàkk sa boroom naan laa ilaha illa allah almalikul xaqul mubiin wala almalikul xaqul mubiin, laa ilaha illa allah almalikul xaqul mubiin, lépp def lim bu la soob ci waxtu njël, yaa ngi bàkk sa boroom subhaanahu wa taala, yaa ngi dundal li nga xamante ne mooy waxtu wi. Naka noonu bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa samiu al alim. Joxoon naa la ko ca ñaani dimaas ya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax wax na ne kuy xëy suba jàng ko, suñ boroom subhaanahu wa taala dana la fegal lépp lu mën di doon. Maa ngi ci ay awraat yi nga xamante ne nii sopp nañ jullit bi di ko def ngir di ko dundale li nga xamante ne mooy digganteem ak boroomam. Bokk na ci loolu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ko mënoon te xam ko, loo julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam doyut. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax a jege borom bi subhaanahu wa taala, day tax a jubóog moom, day tax yàlla bëgg la. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tax a wér, da lay musal ci ay feebar yu baree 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 bare, wér gi yaram da nga koy am. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day yokk tedd nga, personnalité ci nit ki. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yokkal nit ki wërsëgam. Kon bari looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg la, te day taxit nga bokk ci ay ñooñam ëllëg yowmal xiyaam. Nee na saa yu ab jaam jullee ci man, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ boroom dana ko delloo ak ruuxam fa mu tëdd, mu jóg fay la. Nee na sax boo jullee ci man benn yoon, ma julli ci yow 10 yoon, sallallahu alayhi wa sallam. Boo jullee ci moom 10 yoon, mu julli ci yow 100 yoon. Boo jullee ci moom 100 yoon, mu julli ci yow 1000 yoon. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñaanal ko, allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na lool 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 ay julli ci yonent bi. Boo naan sallallahu ala muhammad, yaa ngi julli ci moom. Boo naan allahuma salli ala muhammad, yaa ngi julli ci moom. Boo naan allahuma salli ala sayyidina muhammad, yaa ngi julli ci moom. Boo yamee foofu, boo ca tegee yi ca topp, kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil aalamiina innaka xamidun majid, yaa ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu boo jullee ci moom ci salaatul faatixi, yaa ngi julli ci moom. Allahuma salli ala sayidina muhammadin alfaatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Yaa ngi julli ci moom, moom itam mu bokk ci salaatu yi nga xam ne salaatu yu ama am doole la. Mag ñi itam fonkoon ko lool, mu bari lool wirdu yooyu dem fekk ko ca biir. Waaw, bari na lool awraati mag ñi yoo xamante ne boo demee da nga ca fekk salaatul faatixi mu bokk ci yi nga xam ne dañ ko koy ubbee di ko tëje, gën caa ràññeeku wirdu tijaan. Naka noonu itam di muslu ci saytaane daa war jaam bi saa su nekk. Del muslu ci saytaane, boo dee tàmbulee jaamu yàlla del muslu ci moom. Léeg-léeg itam boo toogee ci say awraat na nga ci boole di muslu ci borom bi, ñaan mu musal la ci saytaane. A'uuzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. Da nga dégg sax ñi di ko ubbee ay waxtaan. Mooy maa ngi muslu ci sama borom mi nga xam ne aji dégg la tey aji xam. Maa ngi ñaan mu musal ma ci saytaane mi nga xam ne ku ñu jam la, ku ñu dàq la, ku ñu folli ca poste ba mu yoroon la. Loolu yóbbe ko soxoru, lu mu def ci pexe ngir yàqal nit rek xeeb na ko. Moo tax rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin, nga dégg ñu di ko wax. Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ñu ci jax-jaxali seytaane, ndax seytaane daa mën a jax-jaxal nit. Bari na ay sikki sàkk ak ay dut yoo am ci sa bopp ba mel ni li nga bëgg a def leerut ci yow, seytaane rek moo la ko roof. Wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun, yàlla maa ngi ñaan nga musal ma ci seytaane mu bañ maa teewal, ndax seytaane day teewal nit ki, day ñëw teew, rawatina bu nit demee ba tëdd ci lalu sukuraat war a faatu. Bu la yàlla dimbaliwut bokkoo ci ñi war a texe, seytaane day ñëw, ndax foofu nee na nit dana mar maraay woo xamante ne jamono jim tollee ci sukuraat, buñ ko joxoon ndox yi ci àdduna bi yépp mën na koo naan te du màndi. Allahu akbar. Day tokkamtiku ndax mar woo xam ne kenn xamul num toll, waaye ñi ko tiim mën nañoo bañ a xam maraay woowu. Seytaane ca pexeem yu bon ya mën naa ñëw mel ne ku yor ndox mu sedd di ko xëllamtoo naan ko weddil yàlla ma jox la nga naan, weddil yàlla ma jox la nga naan. Moo tax mu ne nang ma musal ci seytaane mu bañ maa teewal, ndax seytaane laa ta'manu makaida seytaani xabla firaaqi ruuxi lil abdaani li annahu waqtal mamaate yati saxsan li kay yaxramu bi taaati. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxe ca Masaalikul Jinaan. Nee na bu leen naagu mukk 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 ci pexe seytaane, ndax daa bari pexe. Nee na li fi saw ruu mi ngi ci sa yaram, bul jàpp ne mucc nga ci pexe mi, ndax seytaane day ñëw teewal nit ki jamono ja ak ruwam nekkee ci yaramam ca guddee mi njëkk, di ko jax-jaxal ba mu faatu doon ab yéefar, génn ci diine ji ci anam goo xamante ne baaxut. Yàlla nañ ci yàlla musal. Kon ci waxtu yi ak ci bis yu tedd yi na nga ci bari lool looy musulu ci seytaane. Del wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, del wax a'uuzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. Bu la neexee del wax rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Del muslu ci seytaane moomu nga xamante ne dafa baaxut. Mbokk yi, baat yi nga xamante ne limal naa la ko ci suñ bindu tey, nga xamante ne mat na 10 dog yoo xamante ne dañ koo gaawantoo, boo ko settantalee bu baax, yiw wi ci nekk daa bari te da lay doy sëkk ngànnaayul awraat yoo xamante ne danga ko wéttalikoo tam bàyyi ko ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boole gim fekkoon nga xam ko. Boo ko bëggee it, bëgg nañ boo ko manee Nga jàng alxuraanul karim, sopp nañ ku koy jàng, di jàng alxuraanul karim. Bu fekkente ne jàng mi tàmbulee nga alfatiha tekke suratul baqara di jàng ba kaamil bi jeex, baax na. Moo xam da nga ne bis bi danaa jàng ñaari isib, weer wi ma wàccee ci kaamil, wala bis bi danaa jàng benn isib, ñaari weer yi ma wàccee ci kaamil, wala danaa jàng ñetti isib, wala danaa jàng 10 isib, wala danaa jàng 20 isib, gën ngaa bari. Foofu sax doy naa yam. Am na ay benn benn yoo xam ne xam naa leen ñooñ danañ jàng kaamilub alxuraan bi bis bu yàlla sàkk, yal na yàlla nangul leen. Waaye jàng suratul hamd, ayatul kursi yi la mujj ci suratul baqara, loolu dañoo ko sopp moom itam ku ko man ci waxtu yi mu di ko jàng ci fajar gi. Maanaam alhamdulillahi rabbil alamin mu di ko jàng, mooy suratul hamd, suratul fatiha laa bëgg a wax. Waaye ayatul kursi yi, allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum laa taxusuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man dha allazi yasfau indahu illa bi idnihi yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yaxudduhu xifduhuma wa huwa al aliyul azim. Loolu mooy ayatul kursi yu jaaroon naa ci ak yow. Ak la mujj ca suratul baqara te mooy amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusul wa qaalu samihna wa ata'na xufraanaka rabbana wa ilayka almasir laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha maktasabat rabbana laa tu'aaxidna in nasiina aw axta'na rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina rabbana wala tuxammilna ma la taaqata lana bi waxfu anna waxfir lana warxamna anta mawlaana fanzurna ala alxawmi alkaafiriin. Loolu mooy amana rasulu, boo déggatee ñu di ko wax noonu la tëdde. Yooyu daa bokk ci aaya yi nga xamante ne sopp nañ nit ki di ko jàng. Ci ay aayaat la bokk, waaye aayaati awraad yi ci la bokk. Naka noonu xulillahuma malikal mulki, mu ngi ci suratul Aaraaf, laqad jaakum rasulun min anfusikum, ba aaya ja jeex, moo jeexal suratu Tawba. Waaye ba tey itam laqad sadaqa allahu rasulahu ruhya bil xaqi, ba aaya ja jeex. Naka noonu alhamdulillahi alladi lam yattaxis walada, ba aaya ja jeex. Mbokk yi, yi may joxoñ ñii tam mel ne ab gaawantu mu nekk ab fàttali ci yow. Liñ ci jublu mooy wone xalaat, maanaam taxawal dundal waxtu yi nga xamante ne nii mooy waxtu njël yi ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala, waaye dundal ko ci wéttalikoo ko. Fi mu ne toog di xalaat rek, settantal boobu nga xam ne moom la nit ki di xalaat, benn xaaj la ci xaaji jaamu yàlla yi, benn xaaj la ci xaaji jaamu yàlla yi, benn xaaj la ci xaaju yi nit ki di am ngir déeyaale ak boroomam subhaanahu wa taala. Jël am mbir di ci settantal, di ci réfléchir, di ko xereñe, dafa am lu muy def ci ruu. Moo tax ab jullit bi bëgg àgg ci boroomam subhaanahu wa taala léeg-léeg day ñeme wéetaay, day ñeme wéetaay, day ñeme dagg buum yi dox digganteem ak nit ñi, daal di koy sokk nag ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Bu ko defee day am yoo xamante ni da koy mën a settantal. Waaw, man di ca xalaat, waaye man di wéetal boroomam subhaanahu wa taala, day mujj mu doon wéttalam ba bu nekkee moom dong ak mu nekk ci mbooloo ñoo yem ci moom, ndax fu mu toll day ànd ak borom bi subhaanahu wa taala. Loolu dañ koy jàngee ci julli, waaye dañ koy jàngee ci jotaayu jàng alxuraan, dañ koy jàngee ci itam di tudd turu borom bi subhaanahu wa taala ak di ko bàkk ci xeet yi nga xamante ne moom lañ joxe fii ak yeneen yi nga xam ne moo ko jiitu. Yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu yàlla boole sàmm, yal na yàlla leeral ñu sunu dund, leeralal ñu suñu àjjuma, leeralal ñu àjjuma yi ci nekk suñ kanam, jàppandilal ñu suñuy wërsëg, waaye defal ñu wér gi yaram, defal ñu wérug roo, yokkal ñu suñu yitte suñ digganteeg moom, Te xiir ñu ci nangu koo jaamu tam nangu nu koo nangul moom borom bi subhaanahu wa taala, di wéy di doon suñ borom ni mu ko doone, te dara du tax mu noppi koo doon basaayam koy soobe. Borom bi subhaanahu wa taala def ñu ñu doon ay jaamam te nangu sunu njaamu, te xam ne ñu néewi yitte lañ, ñu soxla lu bari lañ te ñàkk ko lool, waaye moom jeexalut dara te lim yor doyewu ko dara. Yal nañu boole amal, yal nañu boole kàttanal, yal nañu boole suturaal. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di leen ñaanal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.